Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa rasuluhu, abduhu wa rasuluhu. Waaw, waaw, wa rasuluhu. Waaw, wa rasuluhu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah. Kon tey nekk nga jullit. Wax ko tey mu xam ne maanaam tey nekk na jullit comme nun ni nekk jullit. Na xam ne tey ñun ñii ñooy ay mbokkam. Na jege bu baax a baax, mu xam ne ñun ñii ñooy ay mbokkam.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط.
محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokk jullit yépp, di sant Yàlla bu baax a baax, di am mbégte it bu baax a baax ci jotaay bu tedd bi, di jotaay boo xam ni jotaayu lislaam la, di jotaay boo xam ni lislaam moo ci am ndam. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax. Am mbokk moo xam ni dafa fas yéene tey tabbi ci lislaam. Kon loolu di wax dëgg Yàlla di ab tawfiix gu rëy rëy rëy, goo xam ni lislaam ci boppam moo ciy dolleeku, xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ciy dolleeku. Kon loolu mooy li nga xam ni moo waral jotaay bi. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñaan Yàlla it sunu Boroom subhaanahu wa taala defal ñu ci tawfiix, defal ñu ci ndam. Ndax jotaay la boo xam ni képp ku ko teewe rek, sunu Boroom subhaanahu wa taala jéggal la sa mbooleem bàkkaar. Ndax jotaay bee ni toll, ndax tuub dafa nekk lu rëy rëy, rawatina ki nga xam ne dafay tuub di dugg ci lislaam. Kon loolu lu mot a sant Yàlla la, lu jara sant Yàlla la. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax ba ñu ko Yàlla xéewale, ñu mun fi daje ngir di dolli lislaam, di dolli it xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare. Xanaa dañuy jox sëriñ bi rek, incha Allahu taala, mu jottali kàddu yi, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bas Abdourahmane Mbacké, kanaa nga jottale ko nuyu bi rek, incha Allah. Kon ñuy nuyu sunu gan bi, di ko ziar bu baax a baax a baax a baax, di kontaan ci moom, di ko wax bismillah ci lislaam. Li ci jiitu yëpp mooy baat yi nga xam ne moom lañ koy waaj wax, maanaam mu jàpp ko bu baax a baax a baax a baax te mu jëfe ko. Baat yi nag, li muy tekki maanaam mooy mu kennal Yàlla, mu xam ne maanaam Yàlla rek moo fi nekk, lépp lu fi nekk lu bokkul ak Yàlla rek moom moo ko moom. Mooy mu seede Yàlla moom mooy Yàlla, maanaam amul kenn kum dendandoo, amul doom, amul àndandoo, amul kenn maanaam ku tolloo ci moom. Moom daal moom mooy Yàlla, moom moom lépp.
Mu seede tamit maanaam Yàlla moom moo yónni yonent yi. Yonent bi nga xam ne moo ci mujj nag muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ci mujj. Loolu nag maanaam lu yaatu la, maanaam xëy na dañ koy tënk ci ay baat rek. Soo ko defee ginnaaw gi mu commencé di jàng lislaamam par ndànk-ndànk. Lislaam, mu xam ne nag lislaam bi nga xam ne moom lay waaj dugg nii dafay mel ne école la rek, maanaam dafa am maanaam classe bu gën a ndaw ba classe bu ci topp ba ci université ba classe bu gën a kawe, mu xamee ko noonu. Kon mu xam ne daal lislaam ñu ngi rawante maanaam ci jàng bi ak jëfe bi. Bu fekkee Yàlla dafa dogal moom mu góorgóorlu rek, maanaam muy jàng di jëfe, mun na dem sax ba raw ñi nga xam ne dañuy yàgg ci lislaam wala ñu juddu ci te saggan. Kon bismillah, soo ko defee maanaam ñu daal di ko maanaam wax maanaam baat yi, maanaam dégg na ko ci ni mu ko déggee, na ko jàppe noonu ci xolam. Léegi nag dañ ko koy wax nii ci arab rek, waaye ni ñu ko ko waxee woon léegi, maanaam moom rek lañ koy waaj a tinkaatal, ñu wax ko ci arab. Suñ ko ko waxee ba noppi nag, su ko defee nag léegi soo fi jógee rek day daal di dem sangu farata. Soo ko defee, soo xëyee suba rek maanaam mu tàmbale julli incha Allah ci arab bi. Soo ko defee rek incha Allah mu tàmbale di jàng par ndànk-ndànk, daañ ko boole incha Allah ci koo xam ne dana ko jàngal Fatiha, dana ko jàngal lépp loo xam ne dafa aju ci julli, dana ko ko jàngal incha Allah. Kon bismillah, maanaam mu yéene incha Allah, ma fas yéene tabba ci lislaam. Kon bismillah. Ashhadu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa rasuluhu, abduhu wa rasuluhu. Waaw, waaw, wa rasuluhu. Waaw, wa rasuluhu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah. Kon tey nekk nga jullit. Wax ko tey mu xam ne maanaam tey nekk na jullit comme nun ni nekk jullit. Na xam ne tey ñun ñii ñooy ay mbokkam.
Na jege bu baax a baax, mu xam ne nun ñi ñooy ay mbokkam. Xamal ne tey jii ñun ñi ñooy sa ay mbokk. Ndeysaan, ñun ñi ñooy sa ay mbokk tey. Xam bu baax a baax a baax. Bés ni tey ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Wax ko mu xam ko, ñun ñooy ay mbokkam. Kon ma jox la tur. Kon jox nañ la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Muhammad kay mooy lépp. Waaw, macha Allah, jox nañ la Muhammad kay sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah, sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant Yàlla wér, sant Yàlla kay, sant Yàlla bu baax a baax kay, sant Yàlla wér. Waaw, kon soo ko defee nga jàngal ko diineem. Waaw, kon soo ko defee yow nga jàngal ko, nga xamal ko nu muy sangoo, nga xamal, nga déglu ko tamit tuuti, nga xool ndax am na lu mu xam tamit tuuti rek ci diineem. Soo ko defee nga ne ko tamit mën na def ndànk-ndànk rek, na ko def ndànk rek rek, incha Allah, balaa mu gën a xam, incha Allah. Nga wax loolu.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.